Dara du ci dëgg. Atastabiduna annaas, atastabiduna annaas wa qad waladathum ummuhum ahraran. Loolu yées jënd nit a gën a woyof. Jënd nit moo gën a woyof ki nga jëndul te fexe mu yëg ci boppam ni moog yow bokkatuñu, moog yow bokkatuñu. Bu la fekk see ci sa ngénte, au lieu kon fa ngay teg sa doomu ndey nga teg ko fa, doo ko nangu. Danga ko naan taxawal yuuxu ma may la, mu taxaw yuuxu ni la sa maama fi gën sa bàyyi fi gën, nga génne may ko mu nangu. Lu tax mu di ko nangu? Fu mu ko teg? Ah, ndax itam mas naa dégg ci làmmiñu Sëriñ Babacar mu ni doom, sa maam nee na wolof yal na nga dundam sax musiba la. Waaw, nee na ndax bala koo wax ni la bajjo bi. Waaw, bajjo bi yal na nga dund. Teeral nga, teeral nga, ndax nee na la yaay Yàlla, Yàlla rek ay bajjo. Waaw, nee na loolu dégg na ko ci Cheikh El Hadj Malick, mu ne wolof yal na nga dundam sax musiba la, ndax bala la ko wax ni la bàjjo bi, bàjjo bi yal na nga dund, ñaanalatu la. Waaw, ñaanalatu la, won na la ne yaa ma ëpp, yaa ma man, te kooku ku ko wax nit rey nga ko, Yàlla rek ëpp ñëpp. Waaw, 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 waaw. Mu dellu wax ni bu leen nit dee gërëmati, ci làmmiñam laa ko déggal, mu ni bu leen nit di gërëmati, mu ni ndax ngërëm dafa am fu mu war a dale ak fu mu war a yem, te moo di jazakallahu anni xayran. Nee na fa la war a dale, fa la war a yem. Yal na la Yàlla fay ci man. Fa la ngërëm war a dale, fa la war a yem. Waaye bajju bi diwalu jur, diwalu jur, diwa daan rey nit ñi, diwa. Ah ah ah. Daan na wax ni seen maam nee na bare na maam mu ñu lay tagge te ne ma nga ca jahannama di bëtër ñu ko. Rëy diw moo rëy diw moo dàq diw, te ne duñ la wax mukk nag ki dàq sa maam, te dàq nañ ko jóg. Moo tax mu ni yii gàllankoor nit ki, nee na tagg ca la bokk. Nee na bari na lu la yitteel, nga ñaan ko sa borom mu të nangu, nga ñaan lu ko mu të nangu, te boo seetloo ba ca biir dañu la tagge lu nekkul ci yow. Nee na ci tooñ yi Yàlla di nattoo jaam te du ko yëg ca la bokk. Waaw, ba moo tax mu ni bu nit tàmbalee ci sag mbaax rek del wax allahumma ij'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li mimma la ya'lamuun. Waaw, bu ñu lay tagg rek tàmbali. Waaw, Loolu mooy Yàlla def ma ci kaw foo xam ni seen njort du ca àgg. Te itam liñ ma waxal te nekkul baal ma ko. Waaw. Nee na bu ñuy tàmbali rek tàmbali dana tax doo fàtte sa bopp, ndax di nga xam ni jaamu Yàlla nga. Te itam dana tax li la Yàlla nar a karawaase baalu nga ko ko ba noppi. Waaw. Allahumma ij'alni fawqa ma yadunnuun waghfir li mimma la ya'lamuun. Waaw, parce que ñoom aada leen tax di wax, te aada ku mu tax di wax xamuloo li ngay wax lan la, parce que aada jaarul yoon. Waaw. Moo tax mag ñi ñu yeewu lañu. Tooñ yi kenn mënula tudd moo waral baalu àq tabaski ak kori. Tooñ yi kenn mënula tudd, te boo ko baaluwul loo def du nangu. Tooñ yi kenn mënula tudd, boo ko baaluwul loo def du nangu, te boo ko waxee ki nga ko def mu xareek yow. Ba tax ñu wut baalonte correct tabaski, baal ma àq waay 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 baal naa la. Waaw, baal naa la ja rek Yàlla dëgg ci rafetal yépp. Waaw, da ngay fexe nag ba xam ña nga jëw ca at ma. Waaw. Ah ah. Xam naa bu fekkee ngay jëwkat nag, ah, daa sonn de. Bëggee baalu ñépp tabarkal. Ba tax na itam lislaam li mu xam mooy ñi bokk maam ñoo bokk maam ñépp nag, kenn ku ne ëpp loo deret ak yàpp, ëpp loo siddit ak yax, ëpp loo nopp ak bët ak bakkan ak gémmiñ ak loxo ki tànk, mënuloo ko ëpp, ñépp a yem. Métier yi ñu séddoo ko, bokk gi ñu séddoo ko, diine ji ñu séddoo ko, baax gi ñu séddoo ko, mon gi ñu wattoondoo ko. Loolu la xam. Waaw, loolu la xam, xamul leneen. Waaye ñoom di way giir ñi ñooy ñoom di way maamo yi, lislaam xamu ko. Waaw, ku ko defit ci sa aada ju bon nga ko teg ba def ko, waaye teguloo ko ci benn yoon. Ndax ki nga bokkal maam naka nga koy gëne? Ah, ki nga bokkal maam te léeg-léeg mu def loo mënul, léeg-léeg mu lijjanti loo mënul, léeg-léeg mu am jom joo mënul, léeg-léeg ngeen fekkee xare nga daw mu taxaw, te bu beneen yoonee nga ne ko nag way ma ci ngénte li ma may la. Waaw, foo ko teg? Ba moo tax ba ñuy jëw yonent bi, ba ko magi Quraysh yi di jëw, di laaj lu mu def ci bopp ñoom Bilaal. Kii yàq na xale yi, Muhammad yàq na xale yi, Bilaal sax nit mënatu ko yónni, boo ko yónnee mu lànk, def na boppam sang. Waaw, kii lu mu def ci xale yi? Téléleel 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 téléleel, deful ci seen bopp dara lu dul rek la farqa bayna abdin wa sayid wa ganiyin wa faqir. Jeex na. Waaw, sang ak jaam daal amul, ki am alal ak ki ñàkk amul, ñëpp a yem ci kanamu Yàlla. Waaw rek la def ci seen bopp. Ku woo Bilal yónni ko mu ne lank na. Waaw. Ate ba ñu koy fexeel pexe mu mujj ma nag, def leen sonnal ba mu ëpp. Waaw, ñu ne ko waa léegi daal nu jàmmook yow. Ñu wax ko Muhammad, léegi daal nu jàmmook yow, Waaye nga ñaanal ñu Jibril moom itam bu xasee jóge ko asamaan di ñëw kay, nga wax ko mu jaar ci mag ñi. Waaye moom dafay jubale rek ñëw ci yow, te mag ñaa ngi fi, diwa ngi fi, diwa ngi fi, diwa ngi fi, nga waxal nu Jibril rek moom it mu màndu. Waaw, bu dee ñëw mu jaari ca mag ñi, bu fa jógee sax nuyu la, nun loolu waxuñu ci dara. Ndeysaan ñaana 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 ñaan mu ne ah juboo dikkagul de, wallaay juboo dikkagul, day Jibril man la fi xam te ci man lañ ko yónni. Waaw dëgg da pexe mañ ko mujj pexeel pour rey ko, te Ali Ibnu Abi Talib tëdd palaasam. Ñu ne Ali yaftadi Muhammadan bi nafsi, lii ku ko mës a gis nit kuy jot nit ak bakkanam, kii lu mu def ci xale yi, ah lii garaaw na di. Abu Sufyaan ni leen moom ma gën bañ Muhammad, ni leen sa tabqa daawatu wal kalimaat, neen metti na waaye lii muy woote pour faw la. Waaw, baat yi mu ko boolee li nuy arab te xamuñu ko pour faw la. Waaw, luñ ci mën. Sa tabqa daawatu wal kalimaat, pexe amu ci. Waaw, rus na sax ni alquran. Waaw, rus na sax ni alquran, mu ni alkalimaat rek. Xam naa Sayyidatuna Fatima, papam daf ko ni waaw soo demee aljanna loo fa jëkk bëgg am ci jigéen ak xaleel, jigéen la xaleel la, te ñu ne àjjana am na dexu lem, am na dexu meew, am na lu ne, baay bi di ko seetlu nag, boo demee loo fay jëkk laaj. Mu ni ko papa dégg naa yonent Yàlla Daawud ku neex baat la. Mu ni ko ëpp na. Mu ni ko la ma jëkk ñaan moo di mu jàngal ma aaya min ad-dikri al-hakim. Waaw, comme ku neex baat la mu jàngal ma alquran, loolu lay jëkk ñaan ca aljanna. Waaw, moo ni ko teewoon nga laaj dexu lem comme gaañi. E ba tax na li neex ci Yàlla mooy ànd ak moom te du la fakkatal, ndax ku gisul du la fakkatal. Te it boo ànd ak moom foo tollu yëg ko, booba ca neex na. Yàlla boo ànd ak moom foo tollu yëg ko, dana dema dema dem ba gën la jegeñ ci ki nga bokkal ndey ak baay, dana dema dema dem ba gën la jegeñ ki gën a xaritoog yow, dana dema dema dem ba sa digganteeg sa soxna ak say doom moo cay nekk. Looloo tax mu neex. Te it boo nee am nga kersa ci Yàlla, booba jegeñaguloo ko, bés boo ko jegeñee dootoo ko nëbb sa dara. Waaw, dañoo am na nit Yàlla yu am kersa ci Yàlla, dañu àggagul. Bés bu ñu àggee dootuñu nëbb Yàlla seen dara. Waaw, ndax lépp moo ci gën. Waaw, lépp moo ci gën. Waaw, bëgg nag nga bàyyi ci xel, xam ni doo teqalikook moom. Dafa neex ci xol Yàlla, dafa neex ci xol, dàq lem, dàq suukar. Nga am ko muy sa patron, di sa borom, di sa àndandoo, di sa xarit, moo dàq lem, dàq suukar ci xol. Benn werante nekku ci.
Waaw, pour foo tollu di ko yëg nag jarul mu taxaw, ndax kon du nekk li mu doon. Ndax bët li tax muy gis lu taxaw mooy dafa gën a sew la taxaw. Nde bu dijjoon fëtam na la taxaw du ko gis. Bët itam ni mu gën a sewee yi taxaw la Yàlla gën a sewee bët. Moo tax laa tudrikuhu l absar wa huwa yudriku l absar wa huwa al latifu al xabir. Waaw. Waaw. Moo tax yonent bi ni yéen ak ñëpp ci yem, jàppaleen rek, yéen ak ñëpp ci yem. Ne bi ma rañaan maa nga dajeek ñu jóge ca kaw di ko wuti ci suuf, fekk maa ngi jóge ci suuf di ko wuti ca kaw. Yaxtajibu an al uquli wal absar wa inna al malaa al a'la yatlubunahu kama tatlubunahu antum. Waaw, kenn xamagul fa mu ne, moom rek moo ko xam, te dara rëcc ko nag, dara. Waaw, dara rëcc ko, dara. Waaw. Ba tax na bu fekkee ni jàppe nga ko noonu sa dund, wóolu, wóolu, wóolu moo koy lal. Waaw, ndax sikk baaxul. Sikk ci wut xam-xam la baaxe, loo am bu mu la toy, waaye sa digganteeg Yàlla wóolu moo ca am solo. Waaw, wóolu moo ca am solo, ndax dafa mel na waykat ba wax na ko: laa ara dunya ala nuuri duha, bal ara dunya ala nuuri lyaqin. Am na ñoo xam ni jant bee leen di woon àdduna, ndax jant bi lañu xam, waaye am na ñoo xam ni seen xol moo leen di woon àdduna. Lëndëm amu ca, guddi amu ca, ndax wóolu gu ñu wóolu Yàlla, wóolu itam seen diggante ak Yàlla. Waaw.